Dikkati naa Ramadan Mubarak. Tribune yéen kaay naan maan bu nar a compliqué dolli ko ci diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, ñàkk pexe ci njëg yi nga xam ne mi ngi yokku. Yéen kaay des média bi moom Tribune naan maan koor bu compliqué ngir njaboot gi, ay chef de famille yoo xam ne fi mu ne janoo talal seeni loxo, mënuñu lenn ci njëg yi nga xam ne mi ngi yokku fa yàllaaxu. Askan woo xam ne ña ngay souffrir ci réew moo xam ne nee na ñoo yaay am na pétrole, am na gaz, am na or, am na fer, am na phosphate ak yeneen meññeef yoo xam ne mi ngi sunu suuf. Ci réew yi nga xam ne dañuy produire pétrole ak gaz, courant ak carburant dafa yomb daal. Les Échos yéeni kaay naan maan coow li moom moo di salaire yi, ndax nag coow li moom moo di xaalis bi nga xam ne ab bor la te mu teree ñoo nooyi. Les Échos naan maan daman la salaire yi ci boppam dañuy wax seenu yokkute ci réew mi, waaye tension ah, masse salariale bu fonction publique nag amul génn ak coppite goo xam ne am na ca. 100 milliards yokku na ci 2024 bi. 1303 ci ay milliards yu toftal 500 millions la woon ci 2023, yegg nag ci 1425 milliards yu toftal 800 millions. Lii am ci njeextaluk 2024 bi. Dépense publique yi nag daal di yokku ñoom it ci téeméer boo jël 14 yu toftal 9. Lii boo ko méngalee ak 2023 la. Dépense ci fonctionnement diggante fourniture ak entretien yokku na ci 18 milliards yu toftal 100 millions. Soo ko xaymaa ci téeméer boo jël ñeent bu tombal juróom-ñeent yokku na ca. Direct News jox kàddu Cheikh Abdou Bara Dolly, mu mel ni ku naan lu njiit njaag régime bi fi nekkoon mooy njaag ma nga lonku kay président Diomaye ak Ousmane Sonko roñ roñu jëm ak ñoom fan. Yéeni kaay Pape Jogay Fay bi naan xam loo ci manti déggit moom Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly ma nga naan lu ñu dal président Macky Sall ak ay ñooñam ñooñu ko teg, te rapport Cour des comptes bi lu mu wax am na lu mu bàyyi. Fi mu ne nii nag politique mën naa ñàkk ci réew mi, saafara jafe-jafe askan wi moo war ñi saax saaxee alalu askan wi, doore ko ci président Macky Sall ak ñamu àndal ñépp nag justice def seen liggéey ci ñoom. Ndax moom Cheikh Abdou Bara Dolly nee na du nangu benn yoon ña bokkoon ca régime bee saax saaxee alalu askan wi di doxi seeni soxla waxtu woo xam ne askan wi ñu ngi dund daanaka jahannama ci réew mi. Ma ngay tàccu li ànd ak ci président Diomaye ci wàññi njëg yi nga xam ne annoncé nañ ko. Walf naan man en tout cas Thierno Alassane Sall dal na ba maar day taali ci kaw nguur gi, yekk leen nag keteme. Tribune yéene kaay naan kon Thierno Alassane Sall nee na cib réew moo xam ni dañu koo respecté, moom it mu respecté boppam. Moom Ousmane Sonko day tekki na ndombal tànkam fa yàllaaxu. Article 80 ci boppam, Thierno Alassane Sall nan dañ ko war a tàbbal géej, ndax moom Sonko mooy offensé boppam. Pastef nag bëggul ñu tàbbal géej loi d'amnistie bi. Les Échos yéene kaay naan man diggante bor ya, diggante projet ba, diggante licenciement yu bari ci réew mi, loi d'amnistie ba moom Thierno Alassane Sall bàyyilul dara waa projet bi. Le Public yéene kaay naan man paquetage kay moom la def jëmale ko nag ci duo Diomaye Sonko bi. Source A naan man ay critique yoo xam ni maar day taali moom la Thierno daal di saam daal te jagleelu ko kenn lu dul régime bi nga xam ne moo fi nekk. Tribune naan man tension ndax grève ci wàllu wér-gu-yaram dina am diggante 26 jàpp 27 ci weeru février. Waxtu woowu it yéen kaay des média bi naan man ñoom bulañ sëy ci boppam nee ñu kilo mburu mi dañoo bëgg nag mu yegg nag ci 45 dërëm, 225. Waxtu ba nga xam ne ña ngay sàkku daar daar ñu yokk mburu mi, ña nga xam ne ñoo yor suukar si moom ñi ngi ci njàqare, ndax ña ngay xalaat nag ak manquéem ci réew mi. Suba teel naan man booba président Diomaye ak Ousmane Sonko ña nga ca New Deal ga bëgg ak xarala yu yees, xarañte goo xam ne day méngoog jamono. Sénégal daal di koy am, du màngaani, du abbite, du ñaani xooñ ci wàllu xarala. Libération mel ni ku naan man baa dina yombam, roñ gi daal bari na. Am na benn certificat nominatif d'obligation boo xam ne ma nga toll ci 117 ci milliards yu toftal 16 ci ay millions. Jël nañ ko ca BDK bi gannaaw présidentielle ba. Yéen kaay bi naan man ma nga am 27 ci weeru mars 2024. Juróom benn ci ay CNO la ñu jébbale ko ci loo xam ne jaarul yoon, jaarul ca circuit d'exécution budgétaire ya. Ñu ne déetawaay 10 milliards yu toftal 4 millions état bi supporté ko ci opération boo xam ni teey na xel. L'Indépendant naan maan ak lu mën a am, jàppal ni Thierno Alassane Sall daal ñuulal na kukku président Diomaye ak Ousmane Sonko. L'Observateur naan maan ak lu mën a am, moom Amadou Sall ña ngi koy wiise, am na jege ñaaleem di soxna moom it wiise nañ ko. Procureur financier ba nag def ko ci réquisitoire am. Yàggul dara mani la collège des juges d'instruction dees na ko woo. Racine Sy yéene kaay bi naan maan ña ngi ko nee niib ci transaction boo xam ne 797 millions la soxal. Ma ngay nag défendre boppam naan keccet ma ca. L'Observateur naan maan mani la du yàgg dara moom it dees na ko woolu. APR nag woote ci mobilisation générale, ñoo ngi ko fas yéene amal ci kanamu pôle judiciaire financier. Lépp nag ci li nga xam ne ñu ngi koy teg.
Seen ndodd ba maar day taal yi. Laas yéene kaay jox kàddu maître Moussa Bocar Thiam, ma nga naan dunu nangu nag Farba ci boppam nekk bëyub sarax bi ci réew mi. Tension dañu koy xeex ba maar day taal. Moom Laas naan maan nga jàppit ne ci coowal moomal suñu bopp ci technologie, cinq majeur bu révolution baa ngi nii: Moustapha Cissé, Omar Cissé, Ibrahima Nour Edine Diagne, Kouratine ak Basile Niane. Le Point ci naan kon yokku ci Aji Bousso Dieng, nee na yëgul tinul, waaye Afrique ci boppam moo ko doyloo ci xarañteem ci wàllug numérique. Laas yéene kaay naan maan jàppal ne it waa sàmm jikko yi ña nga ñaabar ñaabaree Ousmane Sonko, naan kon yaa ko diggee woon def ko. Góor jigéen la ñu bëgg nga criminaliser ko ci réew mi, dañoo bëgg képp ku ko def ñu méngale la ak reykatu nit ci réew mi. Yaa ko diggee woon na mat. Ay ca Le Quotidien, Le Quotidien naan maan accord am na, di accord jàmm diggante état bu Sénégal ak MFDC. Ñeenti poñ ci juróom-ñaar des na nag ci xaatim gi, ndax nag sàkkal leen seenug frontière loolee deesu ko négocier la leen Ousmane Sonko wax, diggante grâce ak amnistie jëmale ca combattant ya. Lii nag fi mu toll nii moom lañ des di négocier. 2 minutes pour lire l'essentiel naan man sarax ci gém bi, maa lay wax la nga xam ni moom ca discussion ba diggante MFDC ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan man moom Bissau moo dalal waxtaan wa, waaye Ousmane Sonko dafa lànk bay wut ku ko lànkale jëmale ca César ak MFDC. Amul genn ak xaatim goo xam ni xaatim nañ ko ca Guinée Bissau, wax it amu ca présidentielle ba ca novembre. Moom Ousmane Sonko daal xamal na leen ni benn nag mètre carré du ko jébbal MFDC ni seeni territoire la. Ferme kay la daal di def moom Ousmane Sonko, ne leen négocié wu ma ci, daal di dëggal nag accord yi nga xam ne xaatimoon nañ ko 2022. Yéene kaay bi naan man ambaloog Ousmane Sonko ñoo nekk ci càppandal ca xolug négociation bi. Sud Quotidien naan man waxtu woowu CEDEAO nekkinam daal moom la ñuy laam-laamee. 50 atu Afrikajom Center ca la ñu riig waxtaanee CEDEAO. Application texte yi des na, réew yi bari naa yëngu-yëngu, yorin gi des na, waaye itam coup d'état yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Te lii lépp nag mënees na ko jàppee ab lajjub CEDEAO. Mali, Burkina Faso ak Niger rocceeku nañu, te lii mën naa wàññi as lëf caatu dunduk institution bi. Tribune Sport naan man jàppal ni CNG daal dinay dagg tàppit wax ci xeex yi nga xam ne moo amoon laata combat Ama Baldé ak Franc. Franc moom dabb nañ ko weerug lëmm, Ama Baldé kenn gisu ko. Moom doomu Fàllaay bi CNG ajandi ko ba keroog nag muy janoo ak ñoom. Reliquat am ba téye nañ ko. Yéene kaay sport des médias bi naan man sox bu ndaw 6 weer lan ko ajandi caaren bi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.